Salaam salaam, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bon, dafa am benn question ma bëggoon a poser. Dama doon laaj lan moo tax ñenn ci jigéen ñi égoïste. Je répète, ma ne lan moo tax ñenn ci jigéen ñi égoïste? Lan moo tax am ñoo xamante duñ xool lu seen intérêt, seen intérêt moo leen ñor? Yow mi ngay jël jànk, danga ko jël ci njekk ak teraanga, da ko woo ba mu ñëw, ne ko lii ak lii nga may defaral, lii ak lii nga may defaral, lii ak lii, heure bi nga koy def. Léegi lan moo tax boo koy renvoyé doo ko renvoyé ci njekk ak teraanga? Parce que l'autre jour dafa am ku ñëw ci man, ñoo bokk fi ñu nekk, mu ne ma: "Marème, tàggu naa la, may arrêté." Ma ne ko: "Lu xew? Ngay tukki?" Mu ne ma: "Déedéet, dañ ma ne naa arrêté, dañ ma jox sama xaalis ne ma arrêté." Ma ne ko: "Loo def?" Mu ne: "Man sax xaw ma lu ma def." Ma ne ko: "Comme ça noonu rek?" Mu ne ma: "Waaw." Bi nga koy renvoyé, mënoo ko woon a wax ne ko soit dañ ma indi dama la bëgg a remplacer parce que sa liggéey doyatuma, wala tànk maa ngi fi liggéey bu bari mën naa koo def. Non, non, dangaa xëri dàq ko te expliqué woo ko lan moo tax mu nga dàq ko. Déjà moom conscience am du tranquille, parce que fu mu toog mu ngi naan: est-ce que kii soupçonné, est-ce que amul dara lu réer ci këram mu soupçonné ma, est-ce que sa conscience du tranquille ci koo xamante ni yàgg ngeen, nga xëy noonu ak noonu dàq ko. En plus mère de famille, li mu doon gañe noonu ci la yaakaar pour dundalee ay njabootam. Te booy dàq nit ki sax par considération, bu weer bi xaajee, à partir de le 15, nga ne ko: "Man dama bëggoon bu weer bi deewee nga arrêté, léegi yow di làmb feneen en attendant", ndax sax moom bu teel koo sóoraale. Mais defoo dara du bàyyi ba weer bi des 2 jours ba mu 3 jours nga ne ko arrêté. Loolu pour lan la? Loolu du manque de considération? Manque de considération la, parce que boo ko considéré woon di ko prévenir avant nga koy dàq. Am na yoo xamante ne rafetul ci koo xamante ne yaa ngi moom yàgg ngeen, def ngeen quelque temps. Boo leen defoon quelque temps sax, boo koy dàq ni ko lii moo waral ma lay dàq. Ndaxte fii ku fi liggéey ba jógee fa nga dul liggéey, c'est parce que sa wërsëg moo fa jeex. Mais y a des choses yoo bu ko nit def, na ko def avec considération, moo gën a rafet. Te du moom dong de, dama jël exemple ci moom, mais du moom dong, ñi koy def bari nañ. Jël nit ba mu neex la, mu liggéeyal la ba mu neex la, nga dàq ko comme ça noonu te neew ko lii moo tax ma dàq la. Conscience am doo tranquille, muy toog di xalaat naan kii lan moo tax mu dàq ma. Ñi koy def bari nañ am pagaay. Loolu pour lan la tamit? Parce que dama lay liggéeyal wala parce que dangaa foog ne yow yaa ma gën a nekk nit? Du question que dama lay liggéey rek moo tax. Non, non, question que ne nit nga may nit. Soo demee bay jël yenn décision yi, ma lay liggéeyal nekk sa kër, parfois nga absenté ay lu ma 2 semaines, ma maa fi nekkal. Boo demee ba di ma renvoyé, ne ma lii moo tax ma renvoyé la, moo gën a rafet. Mais non, non, da ngeen di utiliser nit ñi ba mu neex leen, ngeen football leen. Ak mu doon neex ngeen considérer femme de ménage, parce que moom lim la mënal ak lim la mën a muñal, yow mënaloo ko sa bopp, mënoo ko muñal sa bopp, ndax boo ko mënoon kon doo ko engagé, doo ko jël. Yaakaar ma ko doo ko jël. Mu mënal la ko moo tax nga jël ko. Day leen considérer nit ñi, ay nit lañ comme yéen, jaamu Yàlla comme yéen. Wasalaam.